Di sant bu baax honorable député Imam Cheikh Omar Bamba Diop ci kàddu yu kawe wala cours magistral bi nga xam ne joxe na ko tey jii, fees dell ak xam-xam, fees dell ak histoire, waaye fees dell akuk taalibe. Yaakaar naa ne kàddu yi ku ne ci ñun rek bëggoo woon sax mu bàyyi ngir li muy wax solo si mu làmboo, waaye xam-xam bu bari bi ci nekk. Kon jërëjëf honorable, ñu ngi lay ñaanal nga yegg ni aw yoon. Di tàmbali nuyoo bi nag ci suñu nijaay sëñ Amdi Moustapha Mbacke, di jaar ci moom di nuyu mboolem autorité yi nga xam ne teew nañ fi. Tudd naa ko léegi, honorable député Cheikh Omar Bamba Diop, honorable député Ahmad Lo, moom itam mi ngi fi di coordinateur Pastef bu Mbàkke. Ñi ngi jaar ci ñoom di nuyu kilifa yi ñu àndal yépp, ku ci mel ne Serigne Assane Mbàkke, ñu xam ko bu baax moom itam ci patriotisme moom, ci yàgg a taxawal réew mi, ci yàgg a dugg ci miir yi gudd yooyu imaam Cheikh Omar Bamba Diop di wax te réew mi rekk tax. Loolu yaakaar naa ne yàgg na lool. Ñi ngi koy ziyaare di nuyu bu baax itam Chérif Ousseynou Lahi mi nga xam ne moom itam ak ñi mu àndal bàyyi ko ba Yoof kër Seydina Limaamu, di njaboot goo xam ne ku leen xam xam seen diggante ak yoonu murit, ku leen xam xam seen diggante ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Seydina Limaamu keroog bi mu fa bàyyi ko, Sëñ Touba dafa yebal délégation boo xam ne ñoom ñoo dem ba Laayeen ca Yoof yóbbul ko am njaalam. Ñooña man mii sama maam bi jur sama baay ci la bokk. Loola nag yaakaar naa kon lu yàgg la, lii lu yàgg la. Boo demee kër Seydina Limaamu it da nga fa fekk njaboot goo xam ne njabootuk Sëñ Tuubaa gi lañ leen tuddee. Ku xam Baay Ablaay Thiaw Laay xam digganteem ak Sëñ Abdou Lahad, tuddee doom Cheikh Abdoul Ahad, waaye tuddee doom Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Loolee lépp di kon ak jokkaloo goo xam ne yàgg naa am ci diggante kër yooyu. Bu ñu doxee kon ba jamono boolewaat sërif mi ak Sëñ Amdi Moustapha mi, yaakaar naa loolu day dollikuwaat ci la jiitu woon ca seen sëriñ yu baax yooyu nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon te loola doxoon ci seen diggante di lu rafet. Kon mel na ne histoire dañul ba léegi di leen bindal lu rafet loo xam ne jaar na ci seen diggante. Kon ñi ngi koy ziyaara moom itam di ko dalal, ndax ñëw na ci kër maamam, ñëw na ci këru boppam. Njabootuk Sëñ Afiya gi nga xam ne ñoo fi nekk itam, sëriñ Seexuna moom sëñ Moustapha Saliou mi ngi nii toog, ñi ngi koy nuyu di ko ziyaara moom itam, di ko beral nuyoo te di ko ziyaara sëñ bi nga xam ne moom la ñu bokk ñun ñëpp te yoonu murid yëpp bokk ko te mu bàyyi ko fi bu yàggut. Bi mu fi bàyyi ko déggante nañ ci moom mi, ma di ko ziyaare bu baax te di ñaan suñ borom teeru ko ci yërmandeem ji gën a kawe, te itam di ñaan suñ borom def mag moo xam ne mag mu yegg bëgg mag yegg fa ngay doon. Njabootuk sëñ Afe gi ñu ngi leen di ziyaare ñoom ñëpp, moo xam soxna yi fi nekk di suñu yaay yi, soxna Aminta, ak ñi nga xam ne ñoo fi nekk di suñuy doomi nijaay, mel ne sëñ Saliou, sëñ Abdou Baaxe, ñoom ñëpp ñu ngi fi teew. Kon ñëpp daal ñu ngi leen di ziyaar ak daayira bi. Di beral ziyaar nag sëñ Amdi Moustapha mii nga xam ne jataay bi moo ko waral, ndax dafa bokk ci kër gi ba noppi itam yittewoo mbirum kër gi. Mënoon na fee bokk ba noppi du am soxla ci bis bi, mbaa bu ñëwee mu taxawee ci ni ci ñëpp di taxawee rek, def ci lu taxawaay bu yem rek, loo xam ne mën naa def lu ko ëpp, comme ni muy dalee ñu bari ci ñun nga xam ne mën nañoo def lu bari waaye duñ ko def. Moom nag nekkut ci lool, dafa jël man-manam ak xam-xamam ak am-amam ak alalam ak léppam def ko ci bis bi ngir mu jag. Loolu nag Mbàkke ñi ngi koy seedeel mbokk yëpp ngir ñëpp dégg ko, xam ne bis bii bari na lu ci jag loo xam ne ab taxawaay. Loolu nag xëy na moom du ko wax, waaye ñun ñi mu bokkal kër gi te def ko ngir jëmmi maamam Sëñ Afe rek tax ak sagub kër gi, loolu ñun ñoo ko war a seede. Sëñ Abdou Lahad Mbàkke dadaa wax ne nit bu la defaree loo xam ne kenn defalu la ko, da nga koy sant ba ñëpp dégg ko. Kon Mbàkke loolu ñu ngi la ciy sant bu baax a baax a baax a baax. Te it nag di la gën a ñaaxaat, waaye di la gën a dénkaat sa kilifa yi nga xam ne ñoom nga bokkal di liggéey, ngeen bokk parti Pastef, bokk gouvernement, muy responsabilité yi nga xam ne Ñoo englobé mboolem responsabilité yi nekk ci réew mi te di ko doxal. Ñu doyloo la ci, le président de la République Bassirou Diomaye Faye et son premier ministre Ousmane Sonko doyloo la ci ba dénk la lépp lu jëm ci jokkalek mboolem luy projet ci këri diine yi. Te fii bokk di symbole boo xam ne symbole la ci këri diine yooyu nga xam ne moom ngay coordonné yow, projet yooyu nga xam ne moom ngay coordonné fii symbole la ci. Kon lii dafa bokk ci sa ab liggéey. Yàllante nag yow xam nga ko bu baax a baax ba tax nga taxaw ci ni nga ci taxawee. Waaye itam loolu xëy na ku la xamul mën na koo bett, waaye ñun ñi la xam bu yàgg-yàgg loolu mënuñoo bett ci yow, ndax man xam naa la booba yaa nga Soudan di jàng, ñu daan déggante téléphone di waxtaan ak mbokk gune nag lu mu rëy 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 faaw suñ borom dina ca tànn ay nit boole leen. Moom suñ borom Yàlla dogal na teel nañoo boole, ba mu ñuy boole it booba mi ngi ci njàng, maa ngi ci am njàng, ñu jàppante ca loola. Waaye booba ba tey jii man ci wut xam-xam boobu laa ko xam. Looloo ko yóbbu Istanbul, moo ko yóbbu woon Soudan, te ku ne xam ne ne Soudan du fu neex ci koo xam ne bëgg na xam-xam, ku fa kuy wut xam-xam. Moo ko yóbbu Istanbul. Bi mu ñëwee fii ci loolu la nekkaatoon ba bi muy dem, avant muy dem Istanbul sax, li ñuy wax concours FASTEF fii def na ko ba jàll ko, war a mën a am salaire, toog di liggéey comme ñëpp, di am xaalis, bàyyi ko fi dem Turquie ngir wutiwaat xam-xam. Loolu ku bëgg xam-xam moo ko mën, sëñ bi. Loolu ku bëgg xam-xam dëgg-dëgg moo ko mën, te faaw xam-xam yitteel la ngir mu mën laa jaral sacrifice yu mel noonu. Ñu bari ci ñun bu ñu amee poste boo xam ne mën nañ fa am salaire buñ toogaale, boo xam ne mën nañ ci am kër, mën nañ ci am oto, mën nañ cee am dara, du leen jaral ñuy sonnaat ngir wutiwaat xam-xam. Moom da ko fee bàyyi, risqué perte poste boobu ngir dem wuti xam-xam, dolli ko ci xam-xamam, doog a ñëwaat ci réew mi. Loolu nag yaakaar naa ne royukaay nga ci wet googu kon, te ñun ñëpp war nañ la cee roy, Mbàkke. Kon ñi ngi lay ñaanal bu baax, te di ñaan ñi nga xam ne ñooy say kilifa ci wàllu politique, ñu xam ne yow yaay seenub cër ci kër Sëñ Afe gépp. Jëf nga ko, wax nga ko, xam-xam bi may na la ko, yar bi may na la ko, teggin yi may na la ko. Bu ñu la jàppee jàpp kër gépp, loola moom mooy li wér. Te itam loola jëf nga ko avant tey. Kon nag ñi ngi lay gën a dénkaat kilifa yi nga xam ne ñoom nga àndal, waaye kilifa yi nga xam ne ñoom nga bokkal liggéey bi, muy le président de la République et son premier ministre, ñu xam ne yow yaay suñu buntu ci kër gi, yow yaay cër bi nga xam ne yow la Yàlla dogal ngay liggéey ak ñoom, tàmbali ko démb tey soog a ñëw. Cheikh Omar Bamba Diop wax na ko, ngeen jaar ci fi ngeen ci jaar, loolu lépp ci suñu kanam la woon. Ngeen dund ko ak dignité nag, dund ko ak ngor, dund ko ak personnalité. Bu ngeen fa waxoon lu ñu leen di xeebee, kon bu ngeen génnee, man mii bu ma leen ko waxut it dinaa leen ci xeebe te dinaa ci rus. Waaye keroog bis bi nga xam ne njëkk naa faa fekk Cheikh Omar Bamba Diop, mais bi ma ñëwee di ko laaj fii sëñ bi nu mu mel ak yooyu président bi, dana ma fii moom dafa baax ci ab murit, ndax Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom dong lañ yaakaar, mu def 33 ans de prison, boo ko yaakaaree lu mel nii day baax ci yow, ndax dina dolli sa pas-pas, dolli sa gëm-gëm ci Sëñ Tuubaa, dina tax it nga gën a xam njàmbaar teg Sëñ Tuubaa googu. Loola di loo xam ne man lu ma marqué la te jàpp, ndax man dama jàppoon ne dinaa gis nit ku triste koo xam ne nit ku yërëmtalu, ku sonn, wala kuy wane benn coono, wala kuy wane benn bàyyeeku, waaye loolee lépp mosu leen koo wane. Kon tey jii fierté ngeen ci ñun, man personnellement fierté ngeen ci man. Kon nag sëñ bi ñu ngi lay sant te di la ñaanal, te di ñaan suñ borom yokku la, dem ba nga occupé yeneen i poste yu gën a kawe yoo xam ne di nga ci liggéeyal réew mi, parce que xam nañ ne patriote nga au vrai sens du terme, waaye itam nit ku bëgg Sëñ Tuubaa nga, nit ku bëgg yoonu murid nga, waaye nit ku bëgg kër gi nga, bëgg say kilifa. Kon maa ngi ñaan kilifa yi kër gépp nañu ànd jàpp ko moom, jàppale ko, yëkkati ko, ndax lii mu mën a kus néew di ci góorgóorlu di ko def ci kër gi. Ku mel nii boo góorgóorloo ba jàppale ko, boole li nga am jox ko, su demee dana gën a yëkkati kër gi, te fu mu nekk dana fa représenté kër gi dignement. Te loolu mooy li ëpp solo, loolu mooy li nga xam ne léeg-léeg ñun mën nañuy manqué, waaye maa ngi koy ñaan suñu mbokk yi nga xam ne ñoom lañ bokkal kër gi, mboolem loo xam ne mën nañ ko ci lépp lu koy yëkkati ak di ko dolli, nañ ko def ba nit ñi xam ne moom mii borom mi bokk la, ndax maamam ak baayam ak ay wayjuram yoonu murid lañ bokk, waaye am nañ représentativité bu rëy a rëy ci yoon. Kon loolu ñun nañ fexe ba def ko, ndax mooy suñu cër, suñu diggante ak moom, te loolu dong lañ ko mënal. Fi may tëjee samay kàddu nag mooy ki nga xam ne moo ñu fi tax a daje tey jii, honorable Cheikh Omar Bamba Diop wax na ko, mooy Sëñ Afiya Mbàkke, di rakki borom Touba, waaye doyloowul rakk ji, jël boppam jébbal ko Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul. Li ko andi woon fii Njaareem it mooy sëñ bi ci boppam moo ko fi woowoon, moo nekkoon Afiya ñëwal fii ci sama wet, may jaamu Yàlla nga di ma seere. Yaakaar naa seere sëñ jaamu Yàlla ak Sëñ Touba nag moom ku.
Kooku leneen la, te moom lañ mës a xam ci koo xam ne sëñ bi dana ko kaay seedeel ma sama jaamu Yàlla. Bi mu ñëwee fii it fekk ñu natt dëkk bi ba kër yi jeex, amagul fu mu dëkk, sëñ bi moo ko dëkkal ci këru boppam gii muy kër gu mag gii. Moom lañ mës a xamit ci koo xam ne mook sëñ bi ñoo bokk kër gi dëkk fi ak njabootam, ay soxnaam dëkk ci biir kër gi, ay njabootam di ganee àddina ci biir kër sëñ Tuubaa fii Daaray Kaamil nekk tey. Am na ay doomi sëñ Afe yoo xam ne fa lañ ganee àddina. Sëñ Abdou Lakaram mi jur sama yaay man foofa la ganee àddina ak ñeneen. Loolu te loolu sëñ bi fu mu mas a nekk ci kaw suuf këram daw ko bokk ak kenn, ndax moom ak ñeneen la, moom du nit ñi dong la yilifoon, ndax xadwa dani man amano fil jinni la wax. Mboolem ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla te di ay jinne ci sëñ Tuubaa lañ jébalu. Kooku nag bu dëkkee du nekk moom dong, yow nit ki da ngay am ci moom accès, waaye nag yëfi nit yi dong ngay mën a gis ci moom. Waaye am na ñeneen ñoo xam ne nag ci moom la ñuy bokk te doo leen gis yow. Moo tax nga ñu daan root fii ay ndaa yoo xam ne da nga koy root ba noppi, boo xëyee ñëw fekk ndaa ya jeex tàkk, ndax am na ñeneen ñu koy jëfandikoo ñu invisible ñoo xam ne bokkuñu ak ñun. Moo tax sëñ bi daawul dëkk ak nit ñi. Sëñ Modou Moustapha doomam ci wetu gànnaar gi la amoon kër, ñeneen ak ñeneen noonu noonu. Sëñ Afe borom Daarul Moxti bu ko sëñ bi masaana woolu, bu masaana ñëw moom day dëkk ci kër sëñ bi, ndax sëñ bi bu masaana woo borom daaru bu koy wuy si danaan xaw ma ba xam danaa delluwaatam déet, kon mboolem lu ma am dama koy yóbbaale. Moom bu masaana ñëw sëñ bi da koy dalal ci kër gi. Waaye dëkk goo xam ne moom da ngaa dëkk njaareem, sëñ bi ñëw dëkkal la ci wetam, sëñ Afe la ko defaloon. Ba niñ ko wutalee këram gi mu beru fa dëkk fa. Bisub tey jii di bisub dimanche bii di 17 ci weeru muharram bii ñu nekk, bi sëñ bi di waaj nga xam ne 24 heures moo ko dese ci kaw suuf moom sëñ Tuubaa, sëñ Seex Fatak Jóob la wax ni ko waxal ma sëñ Afe ni ko bu julli jotatee nay jiite ba gàmm ba. Lu ko jiitu it sëñ bi ci boppam julli na fii ak tabaski fii, lu mel ne tabaski gi weesu rek, bi ko sëñ bi jullee fii ba noppi moom ci sëñ Tuubaa ci boppam dafa wax ni sama borom xamal na ma ni sama ndabi sunna fees na dell, sama àndaari sunna fees na dell, dara xajatu ci. Dem na ba mu yàgg fii it mu wax ne sama borom xamal na ma ne sama àndaari farata fees na dell, dara xajatu ci. Dem na fii it ba mu yàgg mu wutlu ak gileem, ñu andil ko gileem, mu yéeg ci kaw gileem gi dem ba sori dellusiwaat, daat ne lii mooy li ma dese woon ci li yonente bi sallallahu alayhi wasallam def te defaguma ko woon. Booba mi ngi woon ci ay wàccaay ak ay tàggatoo. Kon bi ñu demee ba ci samedi ji, muy samedi démb ji di 16 ci weeru muharram, bi mu jullee tàkkusaan ci la dajale woon taalibe yi, dénk leen lam leen dénkoon. Ni ko sëñ Mat Lamin Jóob Dagana waxee ci Irwa un Nadim min hasbi hubbil Xadim, dafa wax ne sëñ bi bi mu jullee tàkkusaan ba noppi dafa dajale ñëpp. Bi mu leen dajalee laaj leen tey la ñaata fan ci weer wi, ñu ne ko tey la 16 ci weeru muharram. Mu ne kon maa ngi leen di dénk ngeen ànd ak dal, dalal njaboot gi, bàyyi génn bi ak wëreelu bi ci lu dul farata ba baa ñuy yegg ca gàmmu ga. Daat ci teg ne yéen nit ñi maa ngi leen di dénk ngeen jaamu seen borom, moom mi nga xam ne da leen a bind ngir ngeen jaamu ko. Booyal leen, tënku leen ci seeni bàkkaar ba tax mënu leen koo jaamu, waaye tënku leen ci seenu weddi ni ki yéefar yi ba tax mënu leen koo jaamu. Kon na ngeen ko jaamu jaamu sant. Loolu la sëñ bi dénkaane fii. Daal di wax moom sëñ bi ne maa ngi leen di dénk itam ngeen sax ci ngeen mottandiku ak parparloo. Loolu dénkaane na ko. Maa ngi leen di dénk ngeen wattandiku ak parparloo. Ak parparloo mooy man murid laa, ku dul murid baaxut, man tijaan laa, ku dul tijaan baaxut, man laayeen laa, ku dul laayeen baaxut. Loolu sëñ Tuubaa nee na mi ngi ñuy dénk ñu wattandiku ko, ndax bu ñu gisee Yàlla di wax ci alxuraan ne mbooleem yonent yi mu yónni yépp da leen a yónni muy laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi, ba mu koy wax la taxoon mu di ko wax mooy bañ ak parparloo am ci. Moo tax mu digal ñu ñu gëm mbooleem yonent yépp, bañ kii ne man yonent sàngam laa gëm moo fi gën, kee ne yonent sàngam laa gëm moo fi gën. Mu digal ñu ñu gëm ñëpp nag. Dénkaane la boo xam ne boo am solo la. Sëñ bi boole ci wax ni maa ngi leen di dénk itam ngeen taqoog julli juróom, maa ngi leen di dénk ngeen fonk ñaan, maa ngi leen di dénk ngeen di saraxe. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nee na bi mu waxee lii la daal di fatu. Bi mu fatoo nag ba timis jot, bi mu ñëwee julli timis ci samedi bi ba noppi, daal di ubbi fenêtre bu ndaw bi nga xam ne bu masaana bëgg a wax ak nit ñi ci lay wax ak ñoom. Laaj sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ne ko jàngal ma njëlbeenu suratul Baqara. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana tàmbali jàng alif lam mim zalikal kitaabu laa rayba fihi hudan lil muttaqin alladina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuuna alsalata wa mimma razaqnahum yunfiquun walladina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil axirati hum yuqinuun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Bi mu àggee foofu sëñ bi ne ko mën ngaa taxaw. Bi mu taxawee mu ne ko ñooñu ñooy melokaanay jullit yi.
Ñoom dañoo mel ne ay ndab yoo xam ne suñ borom da leen a raxas bañ set, mu tëj suuf gi, tijji kaw gi, nangu na def loo ci def dana ko sàmm, dana ko wattu te du ko yàq. Mu ne ko wéyal. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana wéy: inna allazina kafaru sawaun alayhim anzartahum am lam tunzirhum laa yuminuun, xatama allahu ala qulubihim wa ala samaihim wa ala absaarihim xishawa wa lahum azabun azim. Mu ne ko taxawal. Mu taxaw. Mu ne ko loolu mooy melokaane yéefar yi. Ñoom dañoo mel ne ay ndab yoo xam ne suñ borom dafa tëj kaw gi ba noppi tëj suuf gi, mënut a def, nanguwul def, te loo ci def du ko téye te du ko sàmm. Daan ne ko wéyalal. Mu daal di wéy inna allazina, mu daal di wéy ne wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axiri wa ma hum bi muminina yuxaadicuuna Allaha wallazina amanu wa ma yuxaadicuuna illa anfusahum wa ma yashcuruun. Sëñ bi daan ne ko loolu mooy melokaane yi naafiq yi. Ñoom dañoo mel ne ay ndab yoo xam ne suñ borom dafa tijji kaw gi waaye daa tijji suuf gi, nangu na def waaye loo ca def day jaaraat ci pax ma ca suuf daal di génnaat. Loolu mooy melokaane yéefar yi. Ñoom dañuy boole jëf yu baax yi ak jëf yu bon yi, bu ko defee jëf yu bon yi di yàq jëf yu baax yi. Sëñ bi lii la leen wax, daal di tëj fenêtre bi fatu. Ci lañ ko mujj a gisee ba ci jullik fajaruk dimanche, muy bisub tey ji. Bi mu jullisee ci dimanche ji ci jàkka ji ba sëlmal la dugg ci biir. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nee na ci lañ ko mujj a gisee nag mu ñëw ci mbooloo mi julli si ànd ak ñun ci jàkka ji. Ci dimanche jii nag moo tax bi mu gisee sëñ Seex Fatak Jóob mu ne ko waxal ma sëñ Afe Mbàkke ne ko bu julli jotatee nay jiite ba baa ñuy yegg ci gàmm. Lii moo waral diggante bii muy dimanche, tisbaari dimanche, takkusaani dimanche, timisi dimanche ak geega ak altine ja, waxtu juróom yi ca bis bépp sëñ Afe moo ko jiite ak la ca topp, ndax sëñ bi loolu la ko dénkoon. Kon lii mooy li bàyyi woon sëñ Afe, mooy ab liggéeyam. Sëñ Afe it sëñ bi da ko waxoon ne ko yow yaay teeru maam Cheikh Anta sama ca barsàq. Sëñ bi yooyu da ko daan def, maanaam ci sëñ Tuubaa dong lañ daan gisee mu naan la yow bisum nangam ngay faatu, yow yaag diw seen ñaari kër yi ci aljanna ñoo taxaloo, kon na ngeen jàppante diw ak diw nangam. Noonu la daan def. Ku mel ne sëñ ma bànji ak sëñ Demba Kebe, sëñ bi wax na leen ko na ngeen jàppante ndax seen ñaari kër yi ci àjjana ñoo taxaloo. Keroog bi nga xamee ne sëñ kenn ki faatu na lu yàgg bañ ñëw keneen ki faatu ñi di ko denc, sëñ Demba Kebe yaakaar naa moo mujj faatu sax. Biñ ko dencee ba noppi ba wëlbati ko lañ gis xeer wi nga xam ne ci lañ bind sëñ ma bànji Njaay, seen ñaari bàmmeel yi taxal. Loolu di delluwaat kon ci li leen sëriñ bi waxoon. Bi ko sëñ bi waxoon na koy sëñ Bay Saar, bisub Ashura nga fi bàyyi ko. Buñ demee bañ ne tay la tam xarit, sëñ Bay Saar day defar ab bàmmeelam ba mu jekk ngir waaj moom waaj a faatu. Buñ demee ba bisu Ashura bi jeex faatuwut, moom day daal di jóg rek tëgg ak ndëndam, Mbay Saar fekkee dina déwee ne xam ne moom na di 12 mois yi dootu ci faatu. Noonu la nekkee woon ak ñoom. Loolu la waxoon it sëñ Afe ne ko yaay teeru maam Cheikh Anta Barsaq. Sëñ Gaawaan tawat ba nekk ci wàccaay, ñu woo sëñ Afe mu bàyyi ko fi dem. Bi mu demee sëñ Gaawaan ci tawat ji ak tolluwaay bi tax na xëy na yëgul ne sëñ Afe ñëw na ndax coono bi. Bi julli jotee sëñ Afe di jiite julli, ci biir julli gi mu doon jiite sëñ Afe ci la wàccee ab liggéey. 30 heures, maanaam fanweeri waxtu ginnaaw bi maam Cheikh Anta wàcc ab liggéey. Nga xam ne sëñ Afe dañ koo denc ba ñëw dem denc ji maam Cheikh Anta. Fanweeri waxtu lañ rawante ñoom ñaar. Te sëñ Afe sëñ bi da ko waxoon ne ko yaay teeru maam Cheikh Anta barsàq, kon moo ko teeru barsàq. Ba tey jii buñ gisatewut barsàq moom maam Cheikh Anta yëgul ne sëñ Afe faatu na ba tey jii. Loolu nag kon sëñ bi moom fii la newoon ci njaareem, doonoon koog yàlla koo xam ne danaan nit ñi yàlla nee na, sa borom nee na. Léeg-léeg nga ñëw wax ko dara mu ne la ma laaj ko sa borom ba xam. Léeg-léeg nga ñëw wax ko dara mu ne la sa borom nee na nga def nangam. Loolu la ko kenn ci mag ñi waxoon, yàgg yàlla da ngeen dut def yëfi nit. Waaw, yàgg yàlla da ngeen dut def yëfi nit. Kon nag ku mel noonu mooy ki nga xam ne mooy wayjuru sëñ mooy magi sëñ Afe Mbàkke. Li nekk ci moom it moo ko ci def. Daa am lu bari loo xam ne dama koy bañ a répété waat ndax li ci honorable ñëw ci seen histoire, waaye ku xam wayjuru sëñ Afe rek xam ne sëñ Maamoor Anta Sali, te loolu mat naa leeral ndax ñu bari ci ñun ci borom xam-xam yi léeg-léeg niñ koy waxee day jàpp naa ne njuumte la. Njuumte lim doon mooy Maamoor Anta Sali, sëñ Tuubaa nee na ayaaman baaxul ahkaam yi, xasida gi moom la sëñ bi njëkk a taalif, booba il avait 18 ans, sëñ bu mag bi moom la njëkk a taalif. Wax sëñ Mor Anta Sali ne ko ayaaman baaxul ahkaami yaa xawsu dalili ayaa xarmu yaa naamuusu yaa xutbu zal jiili. Sëñ Tuubaa nee na sëñ Maamoor Anta Sali mooy xutbub jamono, maanaam xutbu samaan. Jamono bi sëñ Mor Anta Sali nekk moo ne woon xutbu samaan. Ñu bari ci ñun bu ñuy firi xasida xaaloo li yarkan li abwaabi salaatini ni ñu koy waxee day mel ne sëñ Mor Anta Sali daa nekkoon ci lu mu wërta ne.
Te fekk sëñ Tuubaa ak sëñ Mor Anta Sali seeni mission daa bokkut, waaye sëñ Mor Anta Sali mi newoon ci Lat Joor, léeg-léeg semaine bu ne mu dem fa benn yoon atteel ko ay atte, moo demoon xutbub jamonoom. Jamono bi muy def loolu moo nekkoon xutbub jamono, ndax bu ko doon toon sëñ Tuubaa dina ko ayaa xar mu yaa naa mosu yàqut ba zel jili. Kon loolu buñ ko proposé sëñ bi, sëñ bi ne moom man lii duma ko jël ndax kat dafa am leneen loo xam ne ca laa ne. Loolu mooy fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi walastu radi xayra al ilmi wa diini walastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yugnini wa yunjini anna ufawidu ahwali liman ajazu an xaali anfusihim ajzal masakini. Bayit wi am na boroom xam-xam bu saay-saay bu ko mës a jël utiliser ko ci ab téeram ngir bëgg a tuumaal Sëñ Tuubaa, daal ne inni ufawidu ahwali liman ajazu. Boo ne inni beneen sens lay jox lay yor, mooy man kat sama mbir lépp maa ngi koy jëmale ci ñi nga xam ne ñooy buuri àdduna yii. Waaye boo nee anna ufawidu mooy man comment lay jëlee samay mbir di ko dénk koo xam ne moom mbiri boppam sax mënu ci dara. Kon loolu sëñ bi mission bi mu amoon mooy ngir yeesal sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom bokkut ak nit ñi, sëñ Tuubaa keneen la woon. Loolu nag moo taxoon mënutoon a jël mission bi, waaye sëñ Mor Anta Sali ba mu ciy nekk terewul mooy xutbub jamono. Loolu moom sëñ Tuubaa loolu la ko seedeel. Kooku mooy wayjuru sëñ Afiya. Sëñ Afiya doonoon boroom xam-xam, doonoon góor yàlla, gane àddina Poroxaan 1871. Poroxaan ku fa gane àddina xam nga ne loolu day wane njàmbaar teg sëñ Maam Mor Anta Sali. Ñu bari ci ñun dañoo jàpp ne boo doonee sëriñ da ngaa war a nooy rek, waroo mën a doonub xeexkat, da ngaa war a yem ci téere bi kese. Ñun suñuy maam yemuñu woon ci téere, dañ doon yor jaasi ak xeej di wàcc ci terrain bi di xeex. Buñ noppee ñëw ci téere yi, ku am problème ci diine ji ñu fatwa ubbi la. Loolu nag ñun dañoo war a dellu ci loolu, bañ a doon ay nit yoo xam ne dañuy wër lu nooy rek, waaye jàpp ne dañoo war a nekk ay serviteurs yoo xam ne dañoo war a liggéeyal lislaam, dañoo war a liggéeyal sunum réew. Paate Badiane keroog sëñ Mbusoobe ba mu fa bàyyikoo ba ñibbi, liñ génne ci ay bali fetal ci mbubbu koŋam ma fees na àndaar. Bi ñu waxee sëñ Soxna Asawaala ne ko sëñ Mbusoobe de des na ci xare ba, dane man juruma doom ji des ci xare. Ñu toog ab diir gis sëñ Mbusoobe tiri fas bi ñibbi, ñu dindi bi simee mbub mi la newoon ci ay bali fetal ci biir mbubam lépp fees na àndaar. Kooku da doon xeex yi. Rakkam ji ñuy wax sëñ saa Buso dañ koo blessé ci paas ci somb lañ ko blessé, ba mu fa jógee la faatu. Nga xam ne ci blessure yooyu ci la gaañoo. Ñooñu dañ doon wàcc ci terrain bi di xeex. Sëñ Mor Anta Sali dem na ci barab ñi di ko natt ci fas nga war, mu war fas woo xam ne dañuy teg fii benn xale, dem 30 mètres ci kanam teg fa beneen xale. Sëñ Mor Anta Sali war ci fas wi tiri ko ba ci vitesse bi mujj, bu ñëwee ba agsi ci xale bi du taxaw, vitesse su fas wi du wàññeeku, day defeenu ne ko cas tegg ci kaw fas wi wéy. Bu demee ba ca kanam 30 mètres ci kanam, xale ba ba mu fekkaat danaan day sëgg ne ko cas teg ci kanamam wéy. Ñooñu ay gawar lañu woon, ay jàmbaar lañu woon ci diine, doonoon ay jàmbaar ci toolu xare. Ñun nag dañoo war a fexe ba yeesal.